Boo xam ne dinañ mën a au moins gérer.
Problème gestion ak management.
Mais Yacine, fi muy wax ak man nii. Kii restructuration filière cacao Côte d'Ivoire bi ngay wax. Tonton Mballo Ndiaye. Mi ngi may envoyé message. Mi ngi fii Sénégal. Mag ñooñu liggéey ba retraité. Ba tey am nu mu tuddati quoi, dynamisme pour accompagner. Il faut ñu associer leen. Xam nga bi nga wax Côte d'Ivoire la moo tax Côte d'Ivoire dem avec filière cacao bi. Ñun li ñu yaakaaroon mooy arachide bi mu nërmeelu suñu loxo. Tonton Pape Seck, keroog maa ko présenté Asma Khadija, mu invité ko fii. Omar Seck bu Linguère. Conseiller spécial en agriculture du président Ablaye Wade, ingénieur agronome. Moom Mballo Ndiaye bi ñoo jàngandoo. Ñoom Pape Ablaye Seck, c'est-à-dire que xam nga Sénégal, man la laa yaakaar ci wàllu mbay bi. Même Cheikh Seck, député PS bii nii, am naa ci keroog moom waxtaan boo xam ne bii da ngay xam ne kii ko xóot la ci mbay. Parce que man wàllu mbay bi, Yacine, ku Sénégal ñor fokk wàllu mbay bi ñor la.
Dëgg la.
Réew mi mën nañ ko defar te jubluwuñ ci mbay bi.
Mbay de mu mun a
Léegi li Mame Mbaye Niang wax dafay dëgg. Mu ne laan affaire mine, defaraat mine yi. Mais nga jël Ngagne Demba Touré bi nga ñëwee, ban acte nga njëkk a def? Sama rakk ji Ngagne Demba Touré nga jël nga jox ko société bu stratégique.
Ouais, Somisen.
Comme Somisen. Grand bi fa nekk Ousmane Cissé, ma xam ko moom tamit. Waxuma ne il est indispensable au poste, mais kii li mu bind ci ay téere ci domaine bi, man je crois que tey fi Sénégal tolloon ak ñoon ay pétrole ak ay gaz ak yooyu ak enjeu or beeg yooyu yëpp noonu ak enjeu phosphate bi tey, parce que tey li phosphate bi tey Maroc def, war nañ ko mën a def ñun tamit. Parce que ci suñu champion la woon, nekkoon na ay temps phosphate bi moo doon suñu champion. Mais li Mame Mbaye wax la jamono peut-être ñi ko yoroon yoreen bi moo baaxul quoi. Donc je crois que tous ces dépositaires d'enjeux là, le président de la République, le premier ministre Ousmane Sonko, le gouvernement gagnerait à ñiy waxtaan ak sénégalais yooyu noonu nga xam ne fii réew mi Yàlla daf ñu may Sénégal lu nekk mu nga ko jooy ba mu des expertise. Mais bu fekkente ne comme yenn réew itam leen tardeel mooy nomination yi dafay dépendre ci waa ji capacité politique am. Yaa may dégg si foofu la affaire yi di yàqoo. Donc je crois que si on fait montre d'ouverture rek, Sénégal naqadiwul defar ak ñu wàññi démagogie bi. Xam nga Sénégal li koy yàq mooy ku bëgg nguur lu ne ngay wax.
Politique.
On promet des ponts même là où il n'y a pas de rivière, sooy war a payit. Moo tax boo ñëwee rek souvent da ngay sonn parce que li nga diggee, mais doo ko mën a appliquer.
Nga mën a def.
Rattrapé rek.
Après, aisément vous pouvez vous créer une histoire de dette cachée pour cacher votre incompétence. Jël réew mi dugal ko ci pax muy ndërmeelu.
Waaw, li moo tax le Sénégal est placé en détresse financière ak justement les obligations souveraines du pays qui ont chuté à leur plus bas niveau. Dakar ne peut plus accéder au marché des euro-obligations. Kaa baa ngi noonu nag.
Ah mais Yacine, xam nga.
Problème gestion ak management ah Mame Mbaye.
Moo fi nekk de.
Oui, on le dit avec pincement au cœur ah.
Vraiment.
Parce que naa la réew mi bu méttee suñu lay gën a métti.
Non, personne ne le souhaite.
Ñun ñi nga xam ne nii suñu loxo jotul suñu digg.
Personne ne le souhaite.
Gën a metti.
Waaw, ñun ñoo war a ñaan Yàlla mu dem. Et puis benn politicien xëyaluñu fenn, kenn gontaluñu fenn.
Déedéet.
Yaa ngi di xanaa ko ñàkk ko ñu fayda ba yéene ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog loo xam ne ni dañuy nërmelu. Mais ku xoolee fi ñu jëmoon soxla woon ñàng mu bëri pour xam ne dafa baaxut. Parce que ñoom si seen wax rek da leen di jàppee ñoom demuñ cëng demuñ ngaay. Seen ministre de l'économie bi bu jëmee fee, Ousmane Sonko fee lay waxee.
Fël la fa sa des.
Parce que wax ji yëpp xam nga mooy lan encore ñu résumé waat ko bamtu ko pour suñu sénégalais, parce que débat yi dafa technique loolu quoi, ay affaire dette ñun ñu ciy wax sax on devrait en parler avec beaucoup plus d'humilité, parce que am na ñu ko gën a xam foofu. Mais li ciy jàpp rek très sommairement mooy toujours ma répété la ko fii, dama ko répété ba ñi may déglu miin nañ ko. Bi Macky Sall di dem, ñun dañ ne bokk nañ ci 14 pays Afrique yi nga xam ne seen risque endettement dafa modéré. Ñu ne suñu signature baax na, seen ministre Abdourahmane Sarr ne suñu signature baax na. Mais kon nan la ñuy def kay ñun chaque jour ñi gën a daanu ba am ay jafe-jafe pour lépp? Fii ci tribune bi la ñu avertir lii ñi ngi koy doog a waxaat, mais JP Morgan ñëkk na ko wax, mais bi muy wax sous-pondération il y a des mois. Sous-pondération lii mooy beneen niveau boo xam ne bii dafa gën a aggravé. Léegi dafa jar nag léegi ñu taxaw situer les responsabilités, parce que il faut qu'on en finisse avec cette histoire de dette cachée. Bu fekkante ne affaire politique kese la woon, parce que dañoo jëmoon législative, ñu bëggoon benn écran de fumée bu ñu servir à leur monde, xam nga jéem a diaboliser ancien régime bi pour nit ñi voter leen, parce que ñoom amuñu benn projet bu ñu teg ci loxo citoyen yi. Promettre nañu septembre boobu, Ousmane Sonko moo toog Grand Théâtre ne septembre ma wan leen sama projet bi. Septembre dañ ko doon xaar mu ne projet bi mu andi histoire dette cachée bi. Bu dee loolu la, nañ ko wax askan bi rek, après ñu avancé, parce que ñi ngi dellu ginnaaw ñun en terme d'investissement direct étranger. Pendant longtemps ñu ñoo raw ci zone UEMOA, te y a un recul xam nga foofu, parce que investisseurs yi loolu la lii dafa xam nga mu ne investisseurs yi ñoo reculer, alors que foofu ñun ñoo fa rawoon. Domaine boo jël Yacine, chantier yëpp taxaw ci dëkk bi. Dañ ko répété ba sonn, bu chantier yi taxawee mooy ndaw yi amuñu xëy, et cetera. Véritablement daal, bon, cette histoire de dette cachée là, finalement c'est la dette gâchée, disons quoi.
La dette gâchée.
La baax na, nuyu nañu.
Sorry what a pipe.
Sorry what a pipe.
Ñu ngi nuyu Abdou Nguer ce matin.
Wool ma Abdou Nguer, laajal ma ko lu mu ndekkee tey. Nekk mu message la wala mu vocal. Na ma wax lu mu ndekkee tey, noo yeewoo. Defal ko vocal.
Abdou nag da ñoo waroon a woo nag.
Non, wool ma Abdou Nguer mu wax ñu lu mu ndekkee tey.
Nga waroon a woo wax ñu lan nga ndekkee ak noo yeewoo.
Noo yeewoo tey?
Ndax julli nga fajar ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Noo yeewoo rek, Abdou Nguer.
Dieu merci. Ñu ngi nuyu Thierno Diop également ah.
Mu des Badara Gadiaga.
Ah, Abdou Nguer.
Thierno Diop, sa turandoo bi mi ngi ñuy nuyu bu baax.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Badara Gadiaga tamit, yàlla na nga génn si jàmm ak salaam.
Nuyu yaay Ami Diop, nuyu ma yaay Ami Diop. France.
Yaay Ami Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, xaritu Khalifa Sall moom, yaayu Abdou Nguer la, maire boobu vraiment ci affaire Abdou Nguer bi.
Ndeysaan. Waaw, da ci sonn.
Am engagement boo xam ne te bëri na ñaar.
Ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Foo romb ci mbedd ni ñaan nuyul ma Abdou Nguer, seetal ma ko.
Macha Allah.
Vraiment.
Sénégalais de la diaspora, Sarr d'Allemagne ah.
Sarr Allemagne, waaw.
Sarr d'Allemagne, ñu koy nuyu bu baax. Ñoom it dañuy daanaka porté woon nañu combat bi. Ndiaw bu Sendou, ma lay nuyu bu baax, bras droit monsieur le maire bu Sendou, Arona Ndoye. Centenaire yu xomboli bi yeboo ngeen waajal ko, ñoo ngi ci, tàmbali nañ ko ah, ak monsieur le maire Magay Boy, Pape Gassama le doyen, gis naa modérateur panel bi, mu ngi si def liggéey bu am solo. Ngor ba Wàdd sama grand frère, ma koy nuyu. Centenaire yi moom kenn du ma fa, il faut mat delluwaat Khombole moom.
Nuyul ma Minti Fall.
Minti.
Waaw.
Minti ah.
Minti Fall, waaw.
Minti Fall, ñu lay nuyu bu baax Minti.
Baax a baax waay.
Adjudant Pape Ali Bass, ma koy nuyu bu baax ah, mu ngi ñuy teewlu moom it. Ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay.
Am na ku ma waroon nuyu, fàtte naa.
Ki nga waroon nuyu da nga ko fàtte. Boo ko fàtte.
Waaw, ne ko maa ngi lay nuyu rek, ki ma war a nuyu.
Waaw, dama xamatul lan laa diggee woon sax ci nuyoo ba.
Ñu ngi nuyu tamit grand bisi Almadi bi. Grand bisi Almadi.
Waa ji ci ruq bi.
Waa ji ruq ruq bi.
Ruq Almadi bi. Ayca, mën nañ tàmbali. Tribune yéene kaay nee na. Lii ñëpp xam moom la dikkaat. Sénégal ci wàllum koom ñu ngay gën a suux. Bokk nañ ci néew yi nga xam ne daanaka réew yi nga xam ne buñ demee ba ñuy méngat leex Gabon, Mozambique ci wàllum bor ak suux, Sénégal fii la toll.
Aywa.
Le Sénégal placé donc en détresse financière. Les obligations souveraines du pays ont chuté à leur bas niveau. Daanaka fi ñu toll nii mësuñu fee toll ci wàllum toroxtaange, ci wàllum koom.
Doy na waar.
Lii la ñuy dund fu mu nekk nii, ndax nag Dakar ne peut plus accéder au marché des euro obligations. Loolu moo tax nag yéenekaay bi ne réew mi buñ nee la neex na, nax nañu la président. Boo ko weddee laaj ko l'information wala l'informé. Yéenekaay baa ngi nii: vie chère, survie au quotidien. Lii la góorgóorlu yi dund. Dundug war a yàgg, togg añ, tubb sa reer, gobar jaas pour ñi am añ sax. Yenn saa yi xale yi rek la ñuy gérer ci biir kër gi. Les ménages étranglés par la spirale donc des prix, njëkk yu cher yi. Yacine, boo duggee marché gis nga lii nga fay gis, buñ la joxee 1000 dépense.
Bu cher a cher a cher.
1000 dépense ba noo see togg mbaxal bu jag. Buñ demee bay ñaay jaay ay ñulu ci marché bi, mi ngi nii, lii la ñuy dund.
Jigéen ñi sonn nañ de.
Soble nga laal, kaani, persil, pombiteer. Pombiteer léegi luxe la. Frite moom léegi luxe la, mi ngi nii. Tamaate bu baax bi nee nañ fu mu nekk nii loo ci laal doo dem. Njëkk traay moom kenn gisatu ko. Maanaam yaaboy bi. Yaaboy nga xam ne dañ la ko daan buuñaa, léegi nag wax fa dëgg ne xel luxe la. Ñu delluwaat ci tribune yéenekaay, nee na Babacar Mbaye Ngaraaf nag fippu na. Borom alliance sauver le Sénégal fippu na. Nee na jot na nag ñu sauver Sénégal. Sénégal fi ñu toll nii, ku ci waxul bee boo nga ne nga muutuwaale ko rek ba faw.
El Ngaraaf.
El Ngaraaf. El Ngaraaf mi waaw, moom ni ñu ko sàccoon feeñ na, am saag ba feeñ na.
Déedéet, 2 million la de moom nee nañ ko tunga.
Fi réew mi toll 2 million di dem.
Boo xamoon nag bu ma la waxoon la ca ne.
Kayit ya.
Àdduna àdduna.
Kayit ya gars yi de dugaa tugaa ñu yóbbaale.
Kayit yi àdduna àdduna la. Mi ngi Babacar Mbaye Ngaraaf nee na nag ku xamul buur dee na ñu ne la buy saa saay na. Yéen ñaar da ngeen di mën a ànd, ngeen ànd, manu leen rek lëngoo ne neex na, waaye ko bàyyi mu dem ko bagg, mais ku nekk dem. Mais lii moo mën a am, ñaar mënu am tant que day taaliba mu banku. Si vous ne pouvez pas vous unir pour l'intérêt supérieur de la nation, waaye dama ne tas leen nag, ku nekk dem. Waaw, mi ngi nii: les égos surdimensionnés d'hommes politiques ne doivent pas donc bloquer la marche du pays.
Non, léegi loolu dootul amati.
Dinañ teg mbagg bi.
Bass a sifflé la fin de la Il a oui ba wane beneen posture bu bees.
De la récréation. Bu bees.
Ah oui, mooy njiit réew mi léegi.
Léegi maay jiit.
Waaw.
Lii moo tax nag yéen kaay bi nee na.
Mooy doxal.
Le président Diomaye Faye limoge un DG de PASTEF et place cinq nouvelles têtes. Opération lan li désonkorisé la ñuy wax wala nan wala lu mu ci mën ci doon daal. En tout cas waa Pastef yi doon jiite. Fu mu nekk nii.
Mais foofu nag à Aprosi moom il y avait un souci quand même.
Foofu noonu.
Foofu amoon na problème, oui, mais wax nañ ko fi ba tàyyi.
Wala fii lañ ko jëkk a waxee sax.
Oui.
Jàmbatoo waa ñu fi ñu fi jàmbat nañ fi lu ne dañ na faale
Fii lañ ko
yi nga xam ne yëpp moom dañoo am problème moom sa waay foofu ngay tàmbalee ñëpp daggal.
Daggal daggal daggal.
Ah mais.
Mi ngi nii, Diomaye dàq na DG bu kenn benn ci DG bu Pastef, dugal na yeneen juróom. Lu mu ci banti doon nag xatraay bi nga xam ne moom lañ daan gis ci répondeur automatique yi.
DG yi nga xam ne buñ nee cere ji saf na laaloo sax nga génn yuuxu, utiliser ay expression yoo xam ne ak ay qualificatif yoo xam ne boo koy liir di miir gisatuñ ci kenn.
Wàllu teen, wàllu teen la.
Waaye seen cell gi ngeen nekk di yéen DG yi, PCA yi, ministres yi.
Mais ñoom ñëpp. Sa waay, nguur du caaxaan.
Seen cell gi ay nelaw la wala la?
Moom kay Da ngeen war a déet bañ a cell.
Yéen da ngeen nekkul ci réew mi wala actualité bi da leen rëcc?
Ah, ñaari kuy yi xeex, yow lu ci.
Te yow ñaari kuy daan xeex, yow militant daan xeex sax, militant rek daan xeex nga génne wax.
Ngeen posé. Am na ci DG bu mag moom boo xam ne moom.
Yéen da ngeen nekk congé wala?
Am na DG bu mag boo xam ne moom. Fu ñu mësaan a wax sa waay moom mu Mais léegi pat.
Mu génn xatraay. Mais léegi seen cell gi lan la? Sama grand frère VMS nee na bon retour à Abdou Nguer. Waaw, mi ngi nuyu Thierno Diop, Mamadou Fofana.
Mu koy fay.
Borom ñaari galon yi. Mi ngi waaye léegi seen cell gi laa leen laaj, yéen lan la? DG, PCA, ministre.
Mambay.
Lan la?
Mambay, golo xam na kër gu bëri ci xaj.
Waaw, duñ 72 heures.
Golo xam na kër gu bëri xaj.
Wala 72 heures existé tout. Ah, damay laajte rek nag, saytaane wu ma de. Tribune yéene kaay nee na Abdou Nguer. Yacine, noo mel ni ku muuma nii ci diggante bi?
Lees waxul.
Mi ngi liyaar. Léegi Abdou Nguer, laajal ma ko lu mu nekkee tey. Abdou Nguer génne na enfin libre. L'inspection générale de l'administration de la justice nag donc saisie d'une plainte jëm ci mbiru Lat Diop, maanaam Lat Diop sax, Lat Diop ma nga ca këram moom it. Ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Ah, waaye laas yéene kaay laaj ma lu mu wax. Polémique ambiante, Sonko Diomaye, le choc des contre-pouvoirs. Yéene kaay baa ngi nii. Man gaañ ñoom dañ doon wax anti système, anti système, waaye fu mu nekk ñoom ñaar ñëpp système la ñuy xëccoo. Aïda système, Mimi système, ñoom ñaar ña nga ca système nga. Kon sañatu leen fee wax naan anti anti anti. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk di laas yéene kaay. Le Quotidien yéene kaay nee na Mimee ngi ñëw, Mimee ngi ñëw, accélérer la cadence. Coordonnatrice de la coalition Diomaye président bu bees bi mi ngi nii, waaye dafa mel ni bayreem ba bariwul de ci biir Diomaye président. Bayre bi daa mel daa des, ndax nag am na waa Pastef fi fa nekk ne nañ mukk ñoom Aïda rek, Aïda rek l'observateur.